Ñuy jàkkaarloo Pape Ngagne Ndiaye. Tahirou Sarr wax na lan? Xam nga, des fois ndeysaan sa niveau bu amul fu mu toll mooy tax des fois da ngay wax léegi weddi sa bopp, léegi da ngay wax contredire sa bopp. Xam nga Tahirou Sarr lan la wax? Tahirou Sarr bi muy attaqué Ousmane Sonko, rawatina ci affaire Badara Gadiaga bi, parce que ñoom lépp tort bi dañ ko bëgg a jox Ousmane Sonko. Léegi te xam na ne Ousmane Badara Gadiaga dafa saaga Ousmane Sonko, mais amul problème. Léegi ci biir argumentaire bi, boo ko toppee bu baax di ko analyser, ci biir argumentaire bi yaa ngi dégg Tahirou Sarr ni dafa am benn Guinéen bu ko saaga, moom mu dóor ko.
Tahirou.
Waaw, wala yéen déglu leen lool.
Ok.
Mu ne dafa am Guinéen bu ko saaga, mu dóor ko.
Dóor ko.
Yow, moment bi ngay wax ne am na Guinéen bu la saaga nga dóor ko, moment boobu sa premier ministre dañ koo saaga, ngay défendre ko saaga. Xool leen paradoxe boobu.
Inverse.
Xool leen paradoxe boobu noonu. Xoolal paradoxe boobu. Yow nga ne dafa am Guinéen bu la saaga, yow nga dóor ko. Te attention, bu doon man lañ dóor, dama koy porter plainte. Guinéen bi mu dóor daf ko waroon a porter plainte, te bu ko gaañoon day gën a doy waar. Xam nga seytaane fu ne lay ñëwee. Gis nga dóor bi mu doon def, bu ko dóoroon mu gaañu wala mu am ay gaañu gaañu.
Est-ce que dóor na ko?
Waaw, ay si ay waxam, mais si ay waxam yooyu daf ñu dimbali.
Est-ce que histoire boobu am na?
Est-ce que am na sax, am na, est-ce que existe na? Mais ci ay waxam, am nit ki moom analyser ci waxam ya. Léegi même waxam yooyu moom da cee daanu.
Yow gisoo benn photo bu fuité?
Ba léegi gisuma vidéo, ba léegi gisuma ko.
Kenn waxu ci tamit boobu ak léegi.
Gisuma Gisuma ku ko tiitre.
Moom moo ko door di wax.
Waaw, ku ko tiitre.
Te campagne dans les normes daa am koy ànd ak yow.
Ah bien sûr.
Dafa Dafa mel mooy comme histoire Pape Djibril Fall rek ba ma ñuy rencontré ba ma demee fii te doo gis image yooyu la rek, am naa yooyu la rek.
Ci yoon rek.
Ah, étudiantes yi ñëwoon ne seen chambre 18 personnes lañ fa, nangam nangam, yoo xam ne da koy wax ni rek doo dégg.
Nee na Guinée.
Ay pot bax yooyu dañ koy kii naa ci di la jaay.
Nee na Guinéen bu nekk xaw ma yor na ñaata pièce téléphone.
Waaw, maanaam doo sax gis ay histoire yoo xam ne doo gis image, doo def dara, day ñëw toog wax rek. Mais ma ne ko moom si argumentaire am, moom Tahirou Sarr, donc loolu rek mën nañ ko stop, parce que encore une fois hors session lañ nekk. Xam nga des fois nga nekk membre de l'Assemblée nationale, règlement intérieur bi sax maîtriser woo ko. Boo nekkee hors session, soxlawul ay levée immunitaire ba parlementaire, déedéet. Bureau bi la ñuy laaj AVM. Buñ laajee bureau bi AVM, bu la buñ accordé, dañ lay poursuivre. Boo fi dóoree nit, rawatina nga gaañ ko, mu nekk ñu la ciy toppee ci yoon, coups et blessures volontaires, article 294, mën nga si tëdd ba 5 ans, rawatina kooku am indisponibilité liggéey 20 jours. Da ngay dem tëddi. Xaw ma da ngay dóore, xaw ma dóore ko, mais jàppal benn affaire, nee nga nit ki dalaa saag nga dóor ko. Pendant ce temps sa premier ministre ñu saag, ngay défendre ko saag. Xam nga ay Tahirou Sarr, Ousmane Sonko moo leen créé. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi wax ni Ousmane Sonko moo leen créé, notamment moom si la bokk, parce que si ora Ousmane Sonko lañ doon laaxatu di jéem a défendre Ousmane Sonko, di jéem a wax ci Sonko, ba am ñu leen xaw a bëgg, ñu dem ba ci biir bëgg a ber seen yoru bopp pour am ñu yóbbaale. Comprendre nañ bu dul Ousmane Sonko, bu dul woon Ousmane Sonko, Tahirou Sarr kenn du ko découvrir, kenn du ko xam. Ñun comprendre nañ mbir mi ni mu demee, laaxatu ci nit ki ba dem ba à un moment donné nga gis ne am nga commencé nga am ñetti nit, nga naan da ngay beru ba pare di wax lu ñaaw ci kooku. Moo tax boomerang lay doon rek, boomerang.
Mais man lu ma jaaxal Xam sa la moom jaaxal si mbiru Tahirou.
Boomerang la.
Yow yaa doon toog ne Farba bokk na si ñu def koroog, nga toog di ko défendre.
Waaw, ñoom dañuy vaar seen bopp rek. Génneel nañ ko ñaari vidéo yëpp, génneel nañ ko ñaari vidéo yooyu yëpp.
Très bien.
Jàkkaarloo amatul, amatul, wax dëgg yàlla, amatul crédibilité.
Laataa may dem ci Fary, sa plainte ak Badara fu mu mujjee?
Waaw. Waaw, comme mbir yi instant bi ñu ngi instruction. Ñu ngi instruction. Man mag sama collectif bi aar sunu régime, noonu la tudd, collectif aar sunu régime. Ba d'ailleurs instant bi toll nañ ci plus de 140 membres ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne régime bi moo leen tax a jóg pour ñàkk ko. Ñoom ñëpp dañoo adhéré fi mu ne nii, parce que suñu combat ñaar la: dañuy xeex ñi xam ne dañoo toog ci plateau yi di saaga wala jeter le discrédit sur nos institutions, rawatina si ñi koy incarné. Képp ku ko fi def, buñ la repéré, dañ lay porter plainte. Badara Gadiaga lañ porter plainte, des na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi repéré. Gis nga, chaque vendredi dañuy seetaan avec vigilance. Man si télé bi ak machine bi laay seetaanee, fii benn bi, fii beneen bi, di xool ku déraper wala ku wax yenn kàddu yi. Dañ lay porter plainte parce que toogatuñ fi di bàyyi ku mu neex nga toog di saaga ñi xam ne ñooy incarné suñu régime, rawatina Ousmane Sonko. Kàddu yooyu moo dul amati. Ak lan maa la lool fatt fépp ak fësal liggéeyu état bi, liggéey bi ñuy def ñu koy fësal, population bi di ko gis, xam ne état bi fii lañ toll, régime bi fi nekk fii lañ toll, lii ak lii lañ def. Léegi Badara Gadiaga nag, bi ñu ko porté plainte, suñu collectif bi aar suñu régime, maa dem ba tribunal, dem ba bureau procureur déposé ko. Instant bi mu ngi ci loxoy yoon te instruction la ne. Xam nga instruction dañ lay extraire. Mën nañ la extraire, maanaam bu amee dossier bu bees dañ lay extraire, du inculper la ci leneen. Moo tax lépp a ngi instruction, te instruction léppay dugg. Te plainte ba moom boo ko liiree moom, non, da nga naan te amul lenn loo xam ne amul.
Li nekk ci plainte bi ak article yi ko wër ak loolu lépp lu am la. Ay fait la yoo xam ne nit ko daf ko def te wax dëgg Yàlla, macha Allah, instant bi ah gis nañ ne mbir maa ngi dox. Gis nañ ne justice bi ni mu ci war a dox, waaw, mu ngi ciy dox bu baax fi mu ne nii, waaw.
Paris.
Non, dama xam ne gars yi du ñu maye dara rek. Da ngeen ko gën a chargé daal.
En tout cas, 14 minutes moo ñu dese.
Waaw, non, man moom, pour le cas kii Nit Doff.
Oui.
Il a donné sa réponse ah. Pour man, c'est le plus important. Comme que génn na tontu ki nga xam ne mooy Bouba Ndour kay. Dañu bàyyi seetaan, mais nag pour man, je suis pas d'accord sur un fait. Si tu dois porter plainte, porte plainte. C'est simple, yoon ñëpp la fi nekkal. Nit bu waxee loo xamante ni moom teguwut ci yoon te mu toucher sa personnalité wala boog sa intégrité morale, tu as la possibilité de porter plainte, donc fais-le. Maintenant nag seen tontante yi, ah, Yàlla baax na, duñ ma tardé de wallaay.
Hadj Matar.
Nit Doff moom, je pense sax que Sénégalais yi comprendre nañu en fait.
Très rapidement.
Parce que Nit Doff, man am naa chance fekk ko kaso, jour mooy njëkk a dugg chambre 30, moom laa jàkkaarloo muy entraîné. Mais da nga koy xool xam ne sax kii héros la quoi, en fait héros la. Jar woon sax ma koy tontu parce que moom musul défendre projet bi, musul défendre Nit Doff, musul défendre képp koo xam ne dafa ànd ak dëgg. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, Bouba Ndour, j'ai rien, du ma sax sawar di wax si moom. Parce que man képp ku gëmul réew mi ba réew mi nekkee ba réew mi soxla la waxoo, amoo droit wax. Magam moo fi nekkoon ministre lan di Tourisme ak culture.
De la culture.
Léegi ñu def, léegi ñu soppi ko def ko tourisme ak loisir. Parce que mënul yor culture. Bul soxor, Yàlla may PCA lañ ko def te domaine am la, bàyyi ko mu liggéey. Loo koy laajee ay bilan, bàyyi ko mu liggéey. Yow gérer li nga gérer sa entreprise mag. Moom muy gérer réew mi.
Te PCA sax, sincèrement aussi, lan mooy rôle PCA?
C'est ça, c'est ça.
Est-ce que loolu wax ji.
Président conseil d'administration.
Est-ce que dëgg-dëgg dañuy xaar si liggéey bi moom kay l'état dafay toogal.
Oui.
Ka ñu ka jiite kay kër ga mu la ñu war a wax dëgg-dëgg.
Ci yoon.
Moom PCA la. Am na si moom li mu mën mooy di contrôler, xam kii kër nan la yoree kër gi, est-ce que ni mu ko yoree méngoog nag état bi ni mu ko bëggee. Kooku loolee liggéeyam, nekkul ne moom mooy le directeur.
Ah, soxor rek.
Malheureusement loolu aussi.
Très bien. Alors ku nekk rek benn 3 minutes balaa temps bi di jeex. Les directives du premier ministre Ousmane Sonko, ci yow lañ koy tàmbalee. Laataa ñuy teg vidéo bi nga xam ne kenn ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci cabinet ministre bi ñu dénk wàllu travail, ci anam bi nga xam ne moom lañ ko daal di dàqee. Mu nekk nag dàqin boo xam ni elle m'a appelé, woo na ma téléphone, te vidéo bi dinañ ko teg léegi ngeen seetaan ko, incha Allahu rabbi. Oui, sa jàngat quand même ci les directives du premier ministre Ousmane Sonko.
Enfin, il brandit ses responsabilités yi nga xamante ni am na ko ci gouvernement du Sénégal. Ndax bu ñu xoolee ni réew mi ni ñu ko tëggee, on parle de république, on parle aussi d'un président et d'un premier ministre. Le premier ministre qui veille à l'exécution même des directives de l'État. Le président dafay décider décliner orientation, mais dëggantaan le travail se fait par le premier ministre. Ku tàmm lire communiqué conseil des ministres, li ngay gis mooy lan.